Waxu Ndeye Lo lan wax tey, ah, mu yëngal àdduna bi, wax bi bëri lool. Ah, ku nekk naan Ndeye Lo, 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 Ndeye Lo. Gis nga, sénégalais dalay jay, bul am tuuti bës rek mu lay jay. Te yow sa bës bi nga am nii da lay nax, parce que gars yi dañuy profité si yow, usaare la. Bu sa bës jeexee ñu bàyyi la. Def nañ ko fi Mera, def nañ ko fi ku nekk, vaccin ñëpp lañ ko fi def. Boo amee bës dañ lay xëcc, yaa ngi dégg, muucu la ba nga jeex, namp la comme ni nampee bi borom ba nga jeex, ñu sànni la, ñoom seen bës continuer, parce que da ngaa dof, amoo mentalité, amoo xel. Comprendre nga? Bësu Sénégal nga yor, yoroo international comme Adamo. Bësu Sénégal, une minute, 2 semaines nga fay, kenn dootul waxati waxu Ndeye Lo, parce que dañ lay usa, dañ koy utiliser, dañ lay muucu ba nga jeex, ñu daan la fiy bàyyi. Comprendre nga? Sénégal noonu lay demee, bës bi noonu la. Waaw, mais gars yi, concert yi moom ñaata lan amagun? Man maa ngi ci 7000 de. Concert yi, gars yi, concert yi ñaata lan amagun? Man dew ma YouTube moo tax, mais maa ngi ci 7000. Fotol leen ma lii, maa ngi ci 7000. Man concert yi xaw ma ñaata lan amagun, mais man maa ngi ci 7000. 7000 personnes maa ngi ko téye nii concert. Ah, Ndeye Lo, Mera jaar na fi, ah, vaccin jaar na fi, ah, ñëpp a fi jaar. Dañ lay utiliser ba nga jeex, ñu bàyyi la, muucu la ba nga jeex, ñu bàyyi la. Man Boss Day Negri nag, ah, ku lay wax naan la nga dugg ci man wala defal vidéo, kooku da lay dugal. Man bala maa dee ñu ne ma Ndeye Lo, ñu ne ma Adamo dafa bon, dafa iñaan, day bañ ko nangu bësam, ah, daay téye bës bi moo tax. Ban bës la fi ndey téye? Ndey ban bës la fi téye? Non, damay laajte, ban bës la fi téye? Adamo, man sa waay, man kay nangu sama bës, kooku juddoogul de. Xam nga kan la ñuy nangu bësam? Mooy kuy lijjanti seen dëjëw ndey. Man lijjantiwu ma lëfal ndeyu kuy nekk ci réseaux sociaux yi Sénégal. Américains yi, ñoom Beyoncé, ñoom Cardi B, ah, ay ñoom Wiz Khalifa, Tyga, 69, ñooñu nga may tëkkaleel. Man duma moroomu kuy yeewoo Sénégal nekk ci Instagram bi wala TikTok bi, déedéet. Moo tax man, xam nga kan la ñuy nangu bësam? Ñin ko séqal, booy yu ndaw yi, génération yu tuuti yi. Mais man Boss Day Negri, man da may tëkkaleeg américain yi, dama cee génnee sax man sama bopp. Man sama classement sax ñoom bokkuñu ci. Sama level fii la nekk, ñoom ñu nekk fii. Li ma leen wax léegi rek, nee naa la Aba bu defoon live, jël Pawlish Mbaye, ah, jël Jaw Ketchup, boole ci Duudu Feese vidéo Mahfous, jëlaale Griff Diouf, ah, jëlaale nu mu tuddati, xanaa may bëgg a dee, am na keneen ku siiw, ñoom ñëpp ñu boole seen live, seen live, benn live fu Adama daaneel na leen ñoom ñëpp. Man damay dem ba 17K, di kat ndeyam ba 32 000 K, di doxaan ndeyam ba 15 000, di toj lëfal ndeyam ba 16 000. Xam nga ne kooku lu muy doyee di iñaani nit wala muy soxori nit. Yéen xam ngeen Adamo. Ah, ndey bu génnee Adamo dafa commencé. Man baatu xew yi dama koy dégg. Yéen mas ngeen a dégg Adamo di wax ba tudd ay xeweek damay ragal a xeweek xew, parce que xaw ma ko, dama koy dégg. Billaay, xaw ma xew yi nan lay mel. Man maay toog, man téye nit ñi, ne leen 2 minutes 5000. Gis ngeen ko léegi laa ko fi def, 3 minutes 3000, ah, 2 minutes 1000. Loolu sama man rek maa ko mën, du keneen. Nday bu la kenn dugal ci man, déggoo ma ni man nag dinaa am lu may seet. Xam nga li ma la, yow sa lamiñ moo rëy, dañ lay yóbbaale rek. Mais sa audio yëpp nit ñi gis nañ ko, audio yëpp dama koo dugal muy preuve. Da ngay wax li ngay wax ci kaw, boo ñëwee ci suuf di seral. Man xaw ma loolu. Yaa ngi dégg? Am nga carrière nag, dinaa la bàyyi nga continuer sa carrière, dinaa la bàyyi nga continuer, dinaa la bàyyi nga continuer ci buzz bi. Mais nday Sénégalais yi bu ndee wax.
Yow lan war a waxal. Xam nga lu tax ñu war a wax ak yow? Parce que yow yaa jël vidéo jàmmoor ku dëkk Kër Massar. Imagine leen gars yi, yónnee ma vidéo bi ne ma caga la, day cagatu. Ndaw saa ngi nii, yaa ma ko yónnee. Am na ndaw su ma fi dugaloon di ko gaa, moom moo ma yónnee vidéo bi. Ndaw saa ngi nii, ndaw saa ngi, ndaw si Kër Massar la dëkk. Ndeyloo mi ngi nii, turam mi ngi nii. Ndaw si moo ma ko yónnee ne ma Kër Massar la dëkk, cagala. Xaw ma nag lu mu gis ba soxoree ko, cagala day kattante ci appartement yi lañ koy woo. Damaa bëgg nga dugg ko nga wax ak moom. Nee na yor na vidéo yu gën a garaaw yi sax mën na koo génne, comprendre nga, ak yeneen bagage. Ndaw si woo ma ba tàyyi ne ma ki lay jox lii nangam nangam pe wax na ba tàyyi, mën na ko déedéet. Yaa ngi dégg, amul problème, ok. Mais nday yow da ngay merloo nit. Su jigéen ñi bu ndee wax, yow lan war a waxal? Yow mi jël nit ba koo indi ci man pour ya noppi. Dëkk ba la jóge ñëw Dakar di cagatu, seen mbokk la, mook papa yee bokk. Sa waay nday, lu nit di wax non, dinaa la suturaal nga eggale sa bës, mais da nga may déglu bu baax. Di nga eggale sa carrière, di nga eggale sa bës. Man kenn mënu maa jay, kenn mënu ma dugalal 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 ma dugal, defal lii, defal nii, defal nii, ma def. Loolu man lay neex, sama décision la. Damay tas wala du ma tas, damay dugal wala du ma dugal. Man moo tax bokkuma ak yéen. Man nit du ma utiliser, kenn munta tax. Même bu ñëpp ne woon Adamo day fen, mu leer na ma ne Adamo day fen, du dugal, Adamo nii lay def, yorul dara, Adamo nii lay, loolu du tax sax bu ma la naree baal dugal la. Moo tax bokkuma ak yéen mentalité, comprendre nga? Nit ah waroo jël doomu Aadama, ah sa mbokk, naan ay moom day katante, ah cagala, ah yaayam ak papaam lu mu cagatu da leen koy yóbbu. Man awma sa jot sax tey, mais dama lay wax rek, kaawu Youssou Dieng bi moo ma ëppal importance, dinaa ci ñëw. Kaawu Youssou Dieng bi moo ma ëppal importance, mais da ngay déglu, da ngay nekk di def vidéo, ah gars yi di la jay, gars yi daf leen dànk rek, gars yi di la jay, ngay génn di wax. Te léegi la ma sa nijaay bind, nijaay moom moo ma bind. Dañuy jël seen mbokk yi di ko jox sama numéro, ñu may bind ba pare, bu ñu jógee di def vidéo di wax ci suuf. Bu nga ba nga wóoloo sa bopp kay, bu ma sa nijaay, bu ma kenn bind. Mi ngi nii, gars yi, nijaayam a ngi nii. Ana nijaayu ndeyloo, nijaayu ndeyloo, nijaayu ndeyloo, nijaayu ndeyloo, nijaayu ndeyloo, nijaayu ndeyloo. May ma rek, man lu may wax preuve la. Nijaayu ndeyloo fu mu nekk fii?
Wax ak yow en tant que frère quoi, bu fekkente ne jarul aussi tamit muy dem foo xamante ne.
Mbàcci, maa ngi lay ziar bu baax. Barke Serigne Babacar Sy, Ndeye Lo du ma ko kaa sax, parce que kaaw Youssou Dieng bi moo ma ëppal importance trop. Mais nday, xam nga lu mu war a génn leeral Sénégalais yi, li tax muy jël ay vidéo moroomu jigéenam, ah di ma ko envoyé pour ma yàq ko, ne da doon kattante, wax wax ju ñaaw, kooku wëlbatiku ñëwaat envoyé yeneen vidéo. Loolu la war a leeral, mais li muy def nii du kaa. Xam nga man dama bëggul koo xamante si da ngay def vidéo, Sénégalais yi di la jay. Loolu mooy sama problème, loolu laa bañ quoi, loolu la.
Waaw frère, maa ngi lay déggaat bu baax a baax. Déglu naa sa audio yi, am na solo bu baax, mais dama la bëgg a xamal que ni gis nga Ndeye Lo xale la, te peut-être aussi enfance mën na ko jàpp aussi moom ba mu communication am des. Boo xoolee ni muy waxee sax nga xam ni nitu kaf la vraiment. Man mii nga xamante ne man maay nijaayam di wax ak yow aussi, yaayam sama cousine la vraiment. Donc li ma la mën a xamal que mooy que bu fekkee da nga bëgg aussi mu toog wax ak yow, mun ngeen wax ci anam boo xamante ne ni anam bu massivement lay doon quoi, mais pas aussi muy am benn dépassement boo xamante ne yow yaa ngi ci sa liggéey vraiment. Kenn man maa uma li may contesté ci sa liggéey, parce que aussi à chaque moment damay toog di faral na, parce que yow yaay sa job quoi. Mais comme agsi na ci yow, li may bañ mooy muy àgg fenn fi ba muy ay publication di ci am ak yooyu noonu. Te ñun ñëpp c'est la famille, ay sénégalais lañu aussi. Li ci gën a rafet mooy que ñu arrangé ko mu bañ a siiw quoi. Vraiment, man en tant que frère laay waxee ak yow quoi.
Ah non, Sénégal yi ñoom ñoo koy jay di ko wax loolu rek. Bu dee man kese boo tëddee nelawal, kaaw Youssou moom ëppal importance, dégg nga. Ndeye Lo amul problème, mais dama ne la moom tamit ay jël vidéo jàmmoor di ko yónnee nit, loolu da ko war a arrêté, amul sens quoi, comprendre.
Affaire yi du man, nekkul ne man maa bëgg a jël ndeyloo di ko weer wala may jëy ndeyloo. Ndeyloo ci boppam Dafa war a xam boppam. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Affaire yi ay fayante la. Ki mu joteel kooku moo retourné mu fayu, parce que moom moo jël vidéo jàmmoor yónnee ko. Yaa ngi dégg? Mu ne day kattante wax ci moom lu ñaaw. Et puis sa mbokk, yaa ngi dégg, koo xamante ni da ngaa bokk ak moom, muy sa mbokk, muy sa doomu papa, yaa ngi dégg, nga bokk ak moom, ok. Boo jugee Sénégal yi naan noo Adama day yàq carrière, Adama day fay bës, day wut bës jàmmoor bi da koy fay, ah day yàq carrière am, dafa soxor. Affaire bi di soxor, bu soxor di am, Ndeye Lo moom mooy ko soxor ki. Yaa ngi dégg? Ndeye Lo mi jël vidéo jàmmoor mbokkam yónnee ko Adamo pour mu katt ndeyam, lu mu jublu ci loolu? Bu soxor di am, Ndeye Lo mooy ko soxor ki. Mais bul génn di def vidéo ba pare jël sama numéro man di ko jox say mbokk ñu may bind, ay say nijaay ak man aw ma ci problème. Ndax boo jógee ñu ne Adamo dafa soxor, soxoruma de. Soxor bu dee am, yow yaay ko soxor ki. Yaa ngi dégg? Man am na lu may seet, yow yaay ko soxor ki. Yaa ngi dégg? Naan day yàq carrière, day yàq bësam, jigéen kenn du ko def nii, nangam nangam. Li Ndeye Lo def nag, Ndeye Lo bu nit di wax, Ndeye Lo mii lay waxal, pas man. Ndeye Lo mi jël ay vidéo ay mbokkam yónnee ma ko man, ndaw si tourné yónnee yeneen vidéo. Danoo fayante rek, danoo fay. Mais boo waxee dara dugal def lii, Adamo day yàq carrière, ah Adamo du ko baax, bës bee ko metti wal lii. Man boo ma man ngay tudd di tudd bës, man ngay tudd di tudd bës, man ku may tudd di tudd bës, man rek maay taxaw ma ne 3000 personnes laa soxla, man rek man maay taxaw ma ne 5000 personnes laa soxla. Man maay kat ndey Sénégal ba nit ñi teg seen bët, maay kat ndey aj level bi ba mu kawe. Yaa ngi dégg? Donc Ndeye Lo, dama lay wax, jóguma pour weera. Yaa ngi dégg? Déglu naa sa vocal nijaay yi, jóguma pour yàq sa carrière, ndax sa vocal bi bu mujjee yónnee ngi nii, duma la seetaan ngay xewi, mi ngi nii.
Amul benn.
Xaaral.
Ah, loolu moom kenn rek.
Xaaral rek.
Dëgg la kay, xamul waa rek.
May ma rek, Ndeye Lo.
Yow mën a.
May ma rek.
Amul yii Adamo, yow moom waroo seetaan may xeewu mukk. Yow yaay borom dëkk bi, waroo seetaan may xeewi, ndax ku toll ne Ndeye Lo tamit may xeewi, loolu moom waroo koo seetaan. Ñëppañ ci jàpp nag. Yow nag, yow yaay las bi, parce que yow yaay borom dëkk bi, yow yaay borom Instagram, kenn du yow ci mim réew tamit. Yii Adamo, yow moom waroo seetaan may xeewu mukk. Yow yaay borom dëkk bi, waroo seetaan may xeewi, ndax ku toll ne Ndeye Lo tamit may xeewi, loolu moom waroo koo seetaan. Ñëppañ ci jàpp nag. Yow nag, yow yaay las bi, parce que yow yaay borom dëkk bi, yow yaay borom Instagram, kenn du yow ci mim réew.
Lii bu ma ko dégloo sama yaram day daw. Vocal bii nii su ma ko dégloo sama yaram day daw. Wallaay bu ma sañoon foo toll ñu naan Ndeye Lo, Ndeye Lo, Ndeye Lo, foo toll ñuy wax ne amul problème. Yaa ngi dégg? Mais sénégalais moom moo lay jay nga dugal sa bopp. Adamo bu génnee wax waroo sax di génn. Man loolu daf may merloo, ndax mën naa dëgg sa ndey ci sa vie ci 2 minutes. Nii ma toogee nii, mën naa daqaar sa ndey ci 2 minutes. Nii nii ma toogee nii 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 rek. Donc dama lay wax, di la avertir, di la conseil. Man sama yónnewul sa bës ak yooyu, man loolu lijjantiwuma ko mu wax dëgg Yàlla. Li may lijjanti mooy da nga def nga génn vidéo ñu lay jay, comprendre nga? Te ngay wax vidéo bu pare, boo jógee say mbokk di ma bind, comprendre nga? Est-ce que yaa ngi may dégg? Man aw ma avenir pour yàq la, aw ma avenir. Boo sañoon nga eggale sa carrière, comprendre nga? Eggale sa lépp, amul problème. Mais bul di dugg ci man, génnee ma ci. Man xawma la ndey, xawma la de. Yow yaa ma envoyé say vidéo mbokk. Man la Ndeye Lo maa nekk ci géej, billahi, man la Ndeye Lo maa nekk ci géej gi, man la ni dugal temps yi maay borom TikTok bi. Xawma la, duma leen seetaan. Xam nga tax duma leen seetaan? Man sama bopp laa gëm. Yaa ngi dégg? Man képp ku fël Sénégal, sama loxo yi ci ngay mujjee fii, wala sax boog sama tuun gi. Képp koo xam ne génn nga ku bees, di nga ñëw ci live bi, dinañ seq ay audio sama te yow yaa may bind, yaa may woo, yaa may wax ak man. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Maral ma sama tuun, Maral ma sama taat, yaa ngi dégg, juutu. Parce que man duma lijjanti kenn, man duma lijjanti mbindeef, déedéet, duma lijjanti kenn, man duma leen seetaan, duma leen déglu. Man boo ma waxuloon yaa nekk ci géej gi sax xaw ma ko. Boo ma waxuloon ne ma yow yaa nekk ci géej, mais dama lay conseil, ñoo bokkal ndey ak baay. Bis bu jot ñu laaj Adamo vidéo yi fan lay jóge, fan la koy jëlee. Maasu ndeyloo gi rek, xoolal yow sa vidéo mbokk koo xam ne nii seen papa yee bokk, ah, nee na seen papa yee bokk. Ndey man am na lu may seet, am na lu may seet, mais kon Dakar naa sa ndey jamono ji nii may wax ak yow nii, Dakar naa sa ndey, am na lu may seet. Ndey loo yow yaa ñàkk fayda. Numéro ndaw saa ngi nii, moo ma ko yónnee. Ndaw numéro ndaw saa ngi nii.
Man sax damaa tiit, damaa toog rek ma.
Ba tey Ndeye Lo mooy wax.
Léegi message ko nga wax ak moom. Barki Sëriñ Babacar Sy laa waatal ni musuma laa fekk ci leen. Du lool de, ni ma supprimer audio yi, damaa bañ rek nga wax ko ne ko man la wala leen suñu diggante yàqu.
Dégg def li muy def ba pare daan ne damay bañ nga wax. Ndaw sa nag moom moo fayu ki mu doon yàq noonu, kooku moo retourné di fayu. Noonu la affaire bi demee. Du man de, du man ki mbokk mii nii, xoolal.
Nga wax ko ne ko waatal Musuma laa fekk ci leen.
Déglul.
Du lool de, ni ma supprimer audio yi, damaa bañ rek nga wax ko ne ko man la wala leen.
Dégg nga, ndax bu ma ne koo man la, seen diggante ñoom ñaar day yàqu, te mi ngi wëlbatiku di ko yàq. Sa waay, est-ce que yéen a ngi imaginer li Ndeye Lo def? Est-ce que yéen a ngi imaginer li Ndeye Lo def? Déglu leen.
Yàqu wala leen, loolu rek laa ciy bañ, mais du leneen. Adamo mu ngi ma waatal sëñ Babacar Sy, loo tax ma gëm la, barke alxuraan ko moo tax ma envoyé, mais du leen. Man jëluma ko feneen su bonde, damaa bëgg rek mu bàyyi yi muy def, ndax ñii nii deram da ciy yàq rek nga tiital ko, loolu rek laa bëgg, mais du leneen. Waaw, maa ngi jégalu bu baax, maa ngi jégalu bu dee tamit dama laa toog.
Ba tey Ndeye Lo mooy wax de.
Dootul amati. Maa ngi jégalu bu baax. Nga def ko rek ngir sëriñ Babacar Sy, man jëlewu ma ko woon fenn, dama bëgg rek mu baax, loo tax ma envoyé la ko, mais du leneen. Pour nga tiital ko, mais du leneen. Maa ngi jégalu bu baax, nga jàpp ci rek ngir sëriñ Babacar Sy, dama la ko ñaan, sama xol laa ko tuddee. Eh Adamo, bàyyi tooñ. Alxuraan koy nga la waata, bu dee loolu mës naa koo def, Yàlla moo fanaan ci guddi, Yàlla naa ñàkk sama ndey, Yàlla gi samay doomu yaay yi mu jur yëpp, Yàlla naa si gën a yées. Barke alxuraan kay, loolu mosuma koo def. Kii damaa bëgg rek mu baax, damaa bëgg nga tiital ko rek mu baax, bàyyi may def, ndax lii day yàq suñu der bi rek, loolu kese la, mais du leneen. Mais bu dee tamit ma xamoon lii la, barke alxuraan karim naa ko bàyyi. Man xawma yi sax instant bii ne maa ngi lox, taluma def dara.
Ba tey Ndeye Lo mooy wax. Ndey, man soxoruma de, ku baax laa, yaa ngi dégg, ku baax laa, mais dama lay wax nga bàyyi xel, yaa ngi dégg, parce que dangaa def nit ki fayu. Du man de,